Ndeysaan xeex ba métti na. Mamor doomu Fass ak Bébé Talla bu yëmbal ndeysaan. Bébé Talla moo yore ngeen lu weex li. Mamor song na ko, daw na jël na ko, tegal 16 wala bañ na, mu ngi koy jéem a kottu. Mamor takk na ko de, Mamor takk na Bébé Talla, Mamor a ngi koy dajale, Mamor takk na Bébé Talla, Mamor takk na ko.
Am na position bu baax.
Mamor am na position bu baax. Bébé Talla bañ na, ràcc na.
Waaw, position bu baax la
Bébé Talla ràcc na. Mamor ak Bébé Talla. Combat ba kottu na ko, dina ko daan, tegal 16.
Waaw waay.
Arbitre dañoo séddoo jël ba daa mel ni de njaax la wala lan la arbitre.
Oh oh, Mamor bu Faas.
Am na lu xew. Arbitre wala VAR.
Waaw, mooy Faas bi daanu na de.
VAR. VAR VAR VAR. Dañuy dem VAR.
Vaar.
Waaw, VAR rek père moo gën a wóor daal.
Waaw, vaar. Waaw, parce que du ñun ñooy arbitré.
VAR moo gën a wóor.
Wax nga dëgg, loolu moom lu wér la.
Ibrahima Diop Kajoor production ñu ngi koy nuyu.
Ndeysaan.
Di nuyu mafia Angleterre bi. Ndeysaan ñoom Assane, ñoom Wos. Gars yi nekk foofu yëpp ñoo ngi leen di bëgg di leen ziar. Serigne Ndiour maa ngi koy bëggee depuis Italie. Omzo bu Garga du ma la mën a fàtte fàqmaan yëpp.
Mais ñoom ñaar woo nañ leen ci digg géew bi.
Waaw, dañuy dem VAR.
Kay.
Arbitre bi day dem consulter VAR. Il va scruter les images de la VAR.
Ndeysaan.
Il va regarder méticuleusement les images ndeysaan pour pouvoir statuer sur ce combat. Ndeysaan diggante Mamor doomi Fass ak
Bokor Omar Sow nee na mi ngi lay seetaan.
Bébé Talla bu yëmbal.
Ndeysaan.
Waaw, Omar Sow maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Waa DG.
Di ko ñaanal jàmm, di ko naan namu naa ko.
Séri madame Sow.
Omar Sow di nit ku baax.
Ndeysaan, nit ku gore, boolewul dara ki wax. Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Ndeysaan
Ndeysaan, ndeysaan. Ay Lutte TV.
Bébé Talla nga noonu. En attendant waaye Mohamed am nañ fi ki nga xamante ne moom mooy Tidiane Faye numéro 2 bu Tëngéej.
Tidiane Faye.
Mbër maa ngi lay bëggee.
Bokar, maa ngi lay siyaar, di siyaar sama père ak sama beneen père we père
Waaw,
Ñu ngi lay fay.
Pala. Maa ngi leen di bëgg bu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay.
si loo ne
Bokar, maa ngi nii rek comme noonu rek, yow kenn du la wax.
mbërum ngañ loo bi
Waaw, mburu ngañ loo, mburu Mar Ndiaye, mburu Pape Thiam Baye Fall bi.
toogaay bi yàgg na de, xaar bi yàgg na. Xaar bi yàgg na de.
Ndeysaan.
Waaw, yàgg na mais yàggatul, léegi rek yow Bokar, léegi rek incha allah.
Waaw. Aha.
Maa ngi nekk si lu ma war a nekk, di xaar ku ñëw rek ma jël la këlamtiloo këlamtigoo la.
Promoteur yi ñu ngi lay woo wala wooguñ la?
Waaw, am naa si yaakaar ne fin saison bi dinaa si bëri quoi, incha allah.
Waaw, mbër mu ndaw de du préparé, day pare.
Man chaque jour damay préparer
Dëgg la.
Alhamdulilah.
parce que chaque jour damay entraîner,
Waaw góor.
Ndeysaan.
xam nga. Waaw, di wax gars yi rek, lancer appel waa Gaston Production tamit, seen dernière journée bi des nañ ma si dugal quoi, parce que pare naa pour bëre quoi.
Waaw, ñu boole la si, ñu boole la si.
Waaw, ñu boole ma si, waaw. Aha, di ñaanal suma frère, sama grand frère ama neex, yàlla na ko Yàlla may ndam. Tëngéej ñëpp a ñëw, Tëngéej amul ku fa des. Ñu ngi koy ñaanal, ñëpp a ngi si ginnaawam, ama neex, ñu koy ñaanal Yàlla may ko ndam.
Waaw.
Di féliciter tamit sama grand doomu dàngu si ndam li mu jóge bi passé, ñu koy ñaanal ndam li jikko te bu amaatee yeneen combat Yàlla may ko ndam.
Ndeysaan ndeysaan
Ak gars yi am tëng, gars yi am combat Tëngéej yëpp, maa ngi leen ñaanal suñu borom may leen ndam.
ndeysaan.
Mais tey seen combat tey bi garaaw na de.
Jaajëf champion.
Non, combat bi dañ koy gérer, sa waay mbër mu mag la, du ko yàq.
Ndeysaan.
Te incha allah am nañ si yaakaar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di bëgg tamit waa Rio Seul, gis nañ seen taxawaay si Tëngéej.
Jaajëf.
Ñoom gaynde muusu Tëngéej sax moo leen gënal gaynde feneen.
Ah,
Ndeysaan.
Di sant bu baax ki ma àndal, ñi ma àndal ñëw fii, Mar Ndiaye ak Ngañ Loo, xam nga, di gërëm tamit boloo mi nga xam ne moom laa àndal ak sama soxna, maa ngi leen di siyaar bu baax.
lacrymogène la. Waaw, xam naa si biti la rek. Waaw, coach Bolo.
En tout cas daal Bokar, loo si mën a dégg, gars yi laay xaar, gars yi laay xaar bu jaadoo rek ma
Jaajëf. Waaw,
Merci.
jël dem.
jaajëf.
Bég nañu.
Merci père.
Ñoo ngi lay bëggee kookoy Tidiane Faye numéro 2.
Ndeysaan.
Waaye nag lacrymogène yi père ñu ngi dugg si.
Ah, ñu ngi dugg ci de.
Lacrymogène yaa ngi dugg si biir stade bi.
Ñu ngi dugg si, waaw.
Soriwul dara de.
Waaye VAR bi nag, VAR bi yàgg na de.
Mbaa lii jàmm la.
VAR bi yàgg na de.
Mbaa lii jàmm la.
VAR bi yàgg na. Ne ko ci VAR bi yàgg na. Gars yi la ñuy xaar.
Waaw góor waay.
Ndeysaan arbitre bi la ñuy xaar mu statuer. Arbitre bi la ñuy xaar mu statuer. Ne ko ci arbitre bi la ñuy xaar. En attendant ba xam lan lay statuer ci VAR bi. Ndeysaan combat bi doxoon diggante Bébé Talla ak ki nga xam ne moom mooy Mamor bu Fass.
Loolu am na solo.
Waaye en attendant Mohamed am nañ fi le grand champion Modou Anta bu Thiès, Baye Fall bi.
Ndeysaan.
Borom Madina Fall.
Jàmbaar bi, ndaanaan li.
Borom Kawsara.
Borom Madina Fall, borom Kawsala Fall.
Borom kër maam El Hadj Modou Ndiégène.
Waaw.
Borom Jaxaaw.
Modou Anta, ñoo lay nuyu di la ziare.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay, Bokar, di la nuyu bu baax a baax, xama di nuyu tamit sama papa yi nekk ci plateau bi nga bokk ak ñoom plateau, Père Mbow ak Père Pala.
Père Mbow ak Père Pala.
Waaw.
Maa ngi leen di seen nuyu bu baax, di leen suivre tamit, di nuyu tamit Père, di nuyu tamit Lamine.
Waaw.
Ndeysaan.
Xama di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Bon, di sant suñu sëriñ Maam Saliou sëriñ Cheikh Ngounda Fall. Di nuyu tamit xama waa Sénégal gépp, waa Medina amuñu seen fay.
Ndeysaan.
Wooy, di kontaan bu baax a baax a baax a baax.
Tey ngeen andi woon seen frère, seen poulain muy Boy Jaxaaw, mu ñëw bëri ñàkk. Waaw.
Waaw, mu nekk lu miti, ndax ku ne xam na ne xam nga wuti ji ñàkk dafa miti. Mais nag lu mën di xew tamit dañ koy sant Yàlla bu baax a baax, di xam ne tamit xam nga ñun ay jaam kese lañ, dañuy sabablu.
Waaw.
Mais Yàlla moom mooy maye ndam, te Yàlla may na ko Fils de Katy.
Dëgg la.
Nangu nañ ko, ñu ngi koy féliciter, di encourager tamit Boy Jaxaaw.
Ndeysaan.
Di ko wax ne ko làmb nii la, ñun ñëpp gis nga fi ñu jaar.
Dëgg la.
Na takkaat ngembam rek, kon na waat waa Jaxaaw, waa Thiès gën a topp ci ginnaawam, jàppale ko, ñaanal ko, te xam ne xam nga xale la, li nekk ci kanamam moo ëpp doole quoi.
Mais gisoo ni entraînement am dafa xaw a des tuuti.
Non, xam nga xaj na peut-être combat bi ci ni mu ko fekkee, état bi mu ko fekkee woon la combat bi muy taxaw, ku ne xam ne ci veille tabaski bi la taxaw. Après xam nga mu ngi woon ci liggéey bi. Mais xaj na combat bi bett na ko. Te tamit soutien de famille la, mais faaw mu jël ko, mais li ko ci waroon lépp def nañ ko ko.
Ok.
Yow nag si lan nga ne?
Waaw, man maa ngi ci samay entraînement rek.
Toogaay bi yàgg na, xaar bi yàgg na.
Waaw, xaar bi yàgg na, ñu ngi may woo nag, Yàlla xam na ne nag ñu ngi may proposer ay adversaire.
Ñu ngi lay woo. Waaw.
Mais xam nga rek lamb parfois day am yoo xam te ni boo ci jugee
Ñang baalo.
Mais Modou.
faaw nga taxawaat.
Ñang baalo combat la père.
Modou Anta.
Waaw.
Ma xam ko mu bokk ci kalaafu 2010.
Waaw.
Di ndaanaan.
Modou Anta di xale bi nga xamante ni moo war a Thiès.
Di borom jom.
Bu ñëwaan di korgaa yi dóor leen ay uppercut.
Guddi guddi Thiès.
Ñu fitti mu plaqué daw ak ñoom.
Laay dëgg la.
Di xale bi nga xamante ni buñ la ko joxee Ndakaaru gépp dañ naan la bëgg xeex bañ xeex.
Waaw.
Ma gis Modou Anta temps yii heure bu ñëwee ci làmb ji méconnaissable, kenn xàmmeetu ko, lan la au juste, lan mooy problème bi?
Mais surtout.
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga làmb ñun ñëpp ay sportif lañ. Sportif parfois mën ngaa nekk ci dynamique boo xamante ni nii day du baax. Xam nga, mais li lay dimbali rek mooy nga déglu conseil, dégluwaat nit ñi, ñu tegaat la ci axe, nga continué waat say entraînement, loolu dong la. Mais ku ne xam na ne xam nga ñun sunu làmb dafa xaw a métti tamit ci benn côté quoi, parce que mbëru dëkk lañ, dëkk ak dëkk la ñuy jugee. Bokku ñoo ñuy paas di ñëw, moo tax ñun sunuy làmb du yomb.
Day laaj moyen.
Day laaj ay moyens.
Day laaj jàppale.
Day laaj ay jàppale.
Parce que li nga wone fii, mbër jógeegul Thiès wone lu mel noonu Ndakaaru.
Non, dëgg la, dëgg la.
Kon il faut que nit ñi dañ lay bàyyi xel. Est-ce que jotul nga dajalewaat sa staff, dajale waa Thiès, ngeen waxtaanaat? Parce que ndaw nga, bi ngay ñëw fi nga ñu fekk, nga seet li yàqu ñu defaraat ko, nga gën a tegu si yoon. Parce que jamono yi combat yi ngay bëre, am na ñoo xam ne dañuy laaj est-ce que Modou Anta moo ñëw wala du Modou Anta. Loolu nag bu amee taxaw seetlu war na am, nga xoolaat liggéey bi pour mën a teguwaat ci raay bi.
Waa père, xam nga ñun ay xale lan, ñun li ñu man rek mooy jël combat, nekk ci suñuy entraînement. Mais tey boo jëlee combat tey nekk ci say entraînement, day am yu baree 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 bare yoo xamante ni même buy ñëw sax day fekk yow c'est trop tard, comprendre nga? Te xam nga daa am mbër nun koy jàppale, mbër ku koy jàppale da ngay teel a ñëw jàppale ko.
Doguma la, VAR bi. VAR bi, arbitre baa ngi noonu, arbitre Mathieu di woowaat ñaari mbëri. Daa mel ni daf leen di mayaat chance ñu bëriwaat parce que
Waaw, ci kaw saaku yi lañ bëre daanante.
Dañ séddoo bëri bi te si kaw saako yi lañ Kon war nañ leen mën a bàyyi ñu bëriwaat.
Ci kaw saaku yi la ñu daanante. Loolu waaw, lii baax na, lii baax na.
Waaw, war nañ leen mën a bàyyi ñu bëriwaat.
Lii baax na.
Ñaari xale lañu.
C'est plus judicieux.
Lii dafa am solo.
Moo gën a wóor.
Laay.
Ndeysaan, ñaari mbër yaa nga ca leewaatoo diggante Bébé Talla moom ngeen jàkkaar lool. Nee naa la moo jóge yëmbal. Moom la ak Mamor, Mamor bu Faas, Faas Mbaaw. Ndeysaan, mu ngi noonu moom Mamor. Moo féete ndeyjoor. Ñaari xale yaa nga ca, ñaari mbër yaa nga ca leewaatoo. Ndeysaan, Modou Anta, mbër bu tolle fii lan lay yëg?
Waaw.
Lamba ji dem ba dingoot.
Non, lu métti.
Sa xel commencé jaxasoo.
Bilaay walaay.
Nga commencé douter.
Non, ñu topp sa ginnaaw.
Waaw.
Ku ci nekk yaa ngi am ay problème.
Ngay sóor sa waa kër.
Xanaa xamoon yow fii méttiwul sax, xam nga fan moo métti? Yóbbu mbër mu toll fii.
Yóbbu mbër mu toll fii.
Bilaay, ci ngay ëpp pression sax yow mi nekk ci biir géew bi.
Waaw, keroog sa combat ak Prince ma ngi ma fekk ca Canada, Montréal. Maa ngi ko seetaan ay midi.
Ndeysaan.
Mais bi làmb ji jël na ko de.
Jël na ko.
Daje nañ ci suuf de.
Mamor.
Mais midi lañ laa toog di ndékki di seetaan sa combat ak Prince ca Canada.
Billaahi.
Wax dëgg Yàlla, mu doon bis boo xamante ni ba léegi bokk na ci bis yi ñuy fàttaliku.
Dëgg la.
Yow nag ndaw nga. Li nga war a def, wax nga dëgg, yaa ngi koy def.
Dëgg la.
Xanaa nga gën a waaj, gën a préparé wu.
Surtout
gën a liggéey, parce que da ngaa bokk ci làmb. Kenn dootul laajte ci kan mooy Modou Anta.
Dëgg la waay.
Kon nag yow da nga bokk ci làmb.
Daanaan la.
Waaw.
Ndeysaan, Mamor moo féete ndeyjoor.
Ah
Moom la ak Bébé Talla. Bébé Talla am na ngemb. Mamor kor na ko, ma ngay door.
Kor na ko de.
Dafa soxor. Fayu.
Mbaa du sigi.
Door fayu.
Dana sigi de.
Mamor, Bébé Talla.
Dana sigi.
Kor na di door. Jàpp na loxo ba.
Waay.
Mamor a ngi door.
Mu waay.
Mamor mii.
Maam.
Mamor nag dafa ñëw ak décision.
Ah non, mais ancien la nag.
Décision la duggee ci kalaaf bi.
Dafa yàgg a bëre.
Mamor, Bébé Talla.
Waaw.
Dafa miin géew.
Loolu du yomb xeex.
Mais Bébé Talla nooy jàppee ba pare sa moo ñu lay dóor te doo fayu.
Mamor, Bébé Talla.
Dóor fayu. Kenn terewulaa fayu.
Dafa miin géew de.
Ah, na fayu waay.
Mamor, Bébé Talla, ñaari mbër yaa nga ca.
Ah.
Ndeysaan, coono commencé naa dugg.
Te perkin.
La fatigue. La lassitude.
Te perkin.
Mamor moo féete ndeyjoor. moo yore ngemb Moom la ak Bébé Talla.
Mais kor bi la warul nungu kor bi. Kor bi arrangé wu ko.
Mamor, Bébé Talla.
Bëgguma bëreeg lang.
Ndeysaan, ñaari mbër yaa nga ca.
Dañ leen di atte te action ba du jeex.
Mamor am na ngemb. Bébé Talla am ngemb. Bëri naxante, bëri te xel. Ndeysaan, Mamor, Bébé Talla. Le plus rusé. Ndeysaan, mën na see génn. Ki gën a muus. Mamor, Bébé Talla. Parce que nee naa la bëri fa muy am wor. Mamor ak Bébé Talla.
Du combat bu yomb de.
Ndeysaan, Mamor, Bébé Talla. Eh, ñaari xale yi bëri nañ. Ardo day dem, ardo day dem naani sow yeli taari te ñëwaat. Mamor, Bébé Talla.
Mbër, félicitation, félicitation, félicitation. Voilà, moo sa morom yaa koy dégg dégg nga.
Mais laaj ko dégg fi.
Félicitation. Mais lii
Waaw, moom ngay ñaan chance ah. Ata yéegal.
Mais Modou. Modou, est-ce que jotul yéen waa Thiès?
Ndeysaan, dem na ardo ñëwaat, ñu ngi koy faj en attendant. Waaw, Modou Anta.
Waaw, Bokar. Waa di sant bu baax rek, xama rek, waa di sant waa Thiès bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Maa ngi sant waa Thiès.
Mais retour bi, waxal gars yi lu leer, tegal lu concret sur la table. Gars yi ñu ngi lay woo.
Waaw.
Gars yi bëgg nañ sa combat, xale yi bëgg nañu bëri ak yow. Lan la yow yaa pareegul, daa am looy xaar wala lan la?
Non, xaaruma dara. Daa am cachet yoo xamante ni du ma ko bëree ak booy yi. Ku ma bëgg a tëgg da nga may fay xaalis bu weex tàll ma ñëw bëree.
Waaw, loolu
Mais tey mënu maa maye sens di dagg sama cachet di ko def, loolu du ma ko nangu.
Loolu du yoon sax.
Te ku ne xam na ni sama combat bi passé damaa duy stade bi.
Macha Allah, waaw.
Mobiliser ko ba mu fees dell di jugee Thiès.
Sa kese bu yokkuwul warul wàññeeku.
Non, du ma ko def, du ma ko def.
Waaw.
Du ma ko def, mais di sant waa Thiès bu baax.
Ndeysaan.
Di sant tamit monsieur le maire, di sant tamit Mouhamed Ndiaye bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Di gërëm waa Thiès bu baax, sama supporter yi, képp ku xama jàpp ci combat bi rek maa lay sant bu baax a baax a baax.
Maa lay bëggee bu baax a baax.
Jërëjëf, kontaan naa trop.
Jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf père.
Ayca, Fils de Katy.
Merci Modou.
Fils de Katy.
Waaw, Lamine, maa lay fay.
Waa, xaaral tuuti combat bi pare, Fils de Katy ñu mën la dalal. Ayca, ndeysaan, diggante Mamor bu Fass moo féete ndeyjoor, moom la ki nga xamante ne moom mooy Bébé Talla. Bébé Talla nee naa la moo yore ngemb lu weex li, moo jege yëmbal. Yëmbal ak Fass Mbao nag daanaka benn la, sorante wuñu. Ndeysaan, Mamor, ñaari mbër yaa nga ca, ñamante nañu, def nañ seen accrochage, ku ne xam na li sa morom di saf. Ndeysaan, Mamor ak Bébé Talla. Eh, nee naa la combat bi du yomb. Ndeysaan, Mamor bu Fass. Ndeysaan, suma xel dem na si Mbaye Gueye, le tigre de Fass, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Xam nga Ndeysaan, ma ngi jóge ci école de Line Mbaye Gueye.
Waaw, nee na ma Mbaye Gueye ko jàngal
Waaw, bokk na ci xale yi Mbaye Gueye jàppoon den formé petite catégorie. Ci la bokk.
Ndeysaan.
Ci la bokk.
Ci la bokk.
Waaw.
Ay ca, ñaari mbër yaa nga ca, ñaari mbër yaa nga ca, ndeysaan, ña nga ca. Fils de Katy.
Maa lay ziar Bokar.
Ndeysaan, loolu am na solo.
Tey bëri nga lu rëy.
Lu leer.
Mbëru mag mag ne yaa xadi anamu.
Yaa xadi mii fi.
Mais avant muy bëre am na lu ma la waxoon ci moom.
Cedo bi jaba yar gi ne. Waaw, jàmbaar la.
Ni la bokk na ci espoir yi gën a siif ci arène bi.
Dëgg la.
Xoolal ma kii ak course.
Ni la bokk na ci xale yi gën a naqaree daan ci arène bi.
Kii di wirtu kan la.
Ni la waaye bokk na ci xale yi ëpp victoire guddi yi ci xale yi.
Muy Fils de Katy.
Arbitre sifflé, moom Fils de Katy mu ñëw wane la ñu doon wax ci moom.
Waaw.
Loolu am na solo trop.
Ndeysaan.
Waaye ki ñëw nag mooy Ablaye Diop Khass.
Ndeysaan, ñaari mbër yaa nga ca.
Ablaye Diop Xaas nag kenn dootu ko werante.
Doomu ndey Serigne Bara
Ñëw toogal fi Cheikh Bara Dolly.
Arbitre sifflé waat na combat ba.
Ñëw toogal fi ki nga xam ne mooy honorable Cheikh Bara Dolly Mbacké.
Waaw.
Ñëw ci ñëwin woo xamante ni tey ñëpp a kontaan.
Ndeysaan.
Ablaye Diop Khass dafa bëgg làmb.
Waaw, loolu am na.
Ablaye Diop Xaas.
Loolu am na, Père Pala.
Xaaral ñu àggale combat bi.
Après on aura largement le temps mu ne wax ci moom. Parce que ni nga koy waxee rek, yaa ne Ablaye Diop Khass ndawalu guddi la.
Ndeysaan.
Kon faaw ñu waxtaane ko.
Waaw.
Ndeysaan, diggante Bébé Talla.
Léegi nag dañu sonn.
Moom waa moo ñu woon ginnaaw.
Dañoo sonn ñoom ñaar, kenn ku ci nekk da ngay yaa ngi ciy pexe.
Ñoom ñaar jeexal nañu.
Dëgg sa.
Ñoom ñaar ku ci nekk yaa ngi ciy pexe.
Ndeysaan, ils sont usés.
Ils sont usés.
La fatigue,
Waaw.
Xam nga fii combat bu fi tollee
la lassitude.
Waaw.
Bokor, yenn saa yi di jéem a privilégié bëre bi da ci am solo, parce que xeex bi ci kaw aussi benn instant ci bëre rek lay mën a mujj.
Ndeysaan, diggante daw nañ dajewaat.
Waaw, xam
Waaw, moo foog ñu jàppante.
Daw nañ dajewaat.
nga ki sonn moom lu mu def du dëgg.
Waaw, loolu la,
Ndeysaan,
Ki sonn lu mu wax du dëgg.
nee na coono mooy noonu borom.
noonu la demee.
Coono noonu boroom la.
Waaw,
Ay ca Mamor.
Waaye góor gi nee na ku sonn bàyyi.
Mamor ngeen jàkkaar lool.
ma ngi ko ëñ di ko jéem a plaqué.
Maam Moor.
Mamor am na ngemb.
Ndeysaan.
Ndeysaan Mamor,
Bébé Talla am na ngemb.
Ñoom ñaar ñëpp a téye.
Ndeysaan, ñaari mbëri
Eh
ah, Bébé Talla ngi xeex de.
solo nañ. Xeex xeex.
eh.
Bébé Talla, Mamor.
Uppercut
Eh, kott
Mamor a ngi xeex,
kal na ko.
na ko, taxawal di nga
eh, daan na ko.
Eh, daan na ko.
daanu, daanu na, daanu na,
Waaw, ah
Da koo yëlëb.
daan na ko.
ah,
Am na lu xew de.
Mamor nee na dama am doole.
Mais
Ah waaw.
Mamor bu Faas
Mamor mbër mu mag la.
Wallaay.
eh, dafa mën a bëre,
La ilaha
Dafa mën
dafa am jom,
illallah.
a bëree, ndaanaan la.
jàmbaar la. Mamor bu Faas daan na ko jël bëre na.
Ndeysaan,
Maam Moor lañ jox ndam li.
Mamor daan na ko jël bëre na.
ndeysaan,
Maam Moor jox fay de kat yi ñu ngi lay nuyu.
Ndeysaan, Fils de Katy.
Bokar, tegal ma sama lam.
Waa, ñu ngi lay nuyu, Fils de Katy.
Maa lay fay, Bokar.
Tey lan nga yëg? Nga bëre combat bu métti, combat bu tàng, combat bu yàgg, def jaloore ju lay
Def jaloore ju rëy.
ndeysaan,
et de 10 nga def 10 combat, 10 victoire.
Am na lu ma la waxoon ni la xale bii di ñëw dafa bokk ci espoir yi gën a siir.
Waaw waaw waaw
Ni la xale bii di ñëw
dëgg la.
waaw.
dafa bokk ci espoir yi ëpp victoire.
Na ko ay mbokam jàppale.
Ni la xale bii di ñëw ki gën a naqaree daan ci mbëri ci la bokk.
Waaw, dëgg la.
Bu ko ay mbokkam jàppale fu mbër yegg moom Fils de Katy war na fa yegg.
Waaw, lan nga yëg, Fils de Katy?
Waaw, mooy comme lu ma la wax rek, ànd ak samay coach, ànd ak samay grand, ku si mel ni Sandrep ak Père Malaw, teg ma lu métti, yóbbu ma kër Ndiaye Lo, jëlal ma néeg, di
Waaw.
Ndeysaan.
ma jox lekk, di ma jox naan. Barki maam Seera Fall, aw ma seen fay, maa leen sant bu baax. Di sant tamit sama coach su baay bada, maa ngi koy sant bu baax a baax.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Di nuyu sama papa, di nuyu sama yaay, di nuyu tamit waa Medina. Maa ngi nuyu waa Medina bu baax a baax a baax.
Aha,
Maa ngi nuyu waa Bawol bu baax a baax a baax a baax.
ñu gis combat bi yàgg te métti.
Aw ma seen fay, gis naa taxawaay. Di nuyu sam,
Combat bi yàgg na, dafa yàgg te métti.
Mais combat bi dafa yàgg te metti.
waaw, bés la woon boo xamante ni man ku ne xam na ne arbitre bu sulee may ñëw,
Waaw,
Waaw.
mais damaa ànd ak samay coach, ñu liggéey li ñuy liggéey, ñu ne ma teyal, ñëpp ne ma bul dal si kawam. Loolu moo waral tey ma taxaw déglu gan gi fi ma jëm.
foo jëm? Waaw, combat la.
Ñang baalo na ñëw seesat ma rendi ko. Waaw, barke alxuraan, bu ñëwee seesat bi ma koy
Laay.
Loolu combat la.
rey jox ko waa Parcelle.
Ndaw combat bu rëy.
Loolu combat la.
Maa ko mën fuuf, barke alxuraan, na ñëw ma rey ko
Loolu combat la. Loolu combat la de, combat la
Yéé.
ci seesat bi.
de.
Waa, di sant tamit ki nga xam ne mooy kenn la si man, muy caatu maintenant Cheikh Bouyo, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, buya, waaw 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 waaw, sa waay la.
Di sant mbëru maintenant yëpp, ku si mel ñoom déranger, gis naa taxawaay, xam nga ñoom bébé jën, maa ngi sant ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Waaw
Di sant tamit Mor Kanka, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax.
waaw, ndeysaan.
Di sant ñoom Balaluur Njaaxum, bàyyiwuma kenn, képp ku jàpp si bés bi rek.
D'accord, waaw,
Di sant Baxaw Sigo, maa ngi sant ñëpp, mafia reset bi, bàyyiwuma kenn.
jaajëf. Ñu ngi lay jaajëfal. Dinaa la woo après nga ñëw,
Waaw, maa ngi wax nag waa Bawol nañ gën a jàppale Fils de Katy.
après nga ñëw Lutte TV incha allah, plateau ñu yaatal.
Waaw.
En attendant père, am nañ nag, nee nañ ki ñu yónni daraja ka koy yónni lay yor, waaye ki ñu yónni dafa yore daraja boppam ba pare doole si beneen daraja, muy ñaari daraja yoo xamante ni tey père daf ko andi.
Waaw. Moom lay indi. Waaw. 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 Waaw.
Waaye nag barki démb nag bi ngeen di dem da ngeen maa jow, mënoon ngeen ma yóbbaale. Waaw, mënoon ngeen maa war a yóbbaale.
Waroon nañ laa mën a yóbbaale. Waaw, xam nga moom
Waaw
Waaw waaw
dafa bëgg làmb. Moom dafa yàgg a jàppale làmb.
waaw,
Moom dafa yàgg a jël alalam def ko ci mbër yi.
dëgg la.
Dem na ba ubbi salle musculation pour xale yi am fu ñuy entraîner.
Ndeysaan, macha allah.
Amul benn mbër buy wax ba yeggal te du ne Ablaye Diop Khass.
Dëgg la.
Indi fi honorable député grand marabout Cheikh Bara Dolly Mbacké.
Cheikh Bara Dolly, dëgg la.
Cheikh Abdou ñëw fi wax waxam ju rëy ja, taxawu waa làmb. Ñu jege fa ñu tuddee ko bis, mu ne bis bi dafa tombeek bisu sëñ Abdou Khadre.
Ah ah
Du ma mën a ñëw, waaye sama soppe, sama genn wàll, sama xarit, sama doomu ndey dina ma remplacer.
ah, ndeysaan.
Waaye yaakaar naa ne tey Ablaye Diop Khass mat na place bi sëkk.
Ah, mat na ko, ñu may ko mu mën a am temps mën a wax avant ñoo dugal père Mbow. Dugalal ma ko gaaw mu gaaw.
waaw, loolu dafa am solo parce que xam nga Ablaye dafa créé loo xamante ni comme ni ko Père Pala waxee ci digganteem ak doomu ndeyam muy Serigne Bara Dolly, di lu am solo.
Waaw.
Ñoom ñu toog ca seen kër nas ko pour jëmale lamb kanam, mais pour jàppale lamb, di avocat lamb, macha allahu taala, mu jaral leen sacrifié wu bàyyi lépp luñ jàmboon pour jàppale jeunesse bi, pour lamb jëm kanam. Tey nag bu ñu jëlee bés bu toll nii tudde ko ki nga xamante ni mooy Serigne Bara Dolly, mu jël bés bi delloo ko ki nga xam mooy Serigne Abdoulaye Diop Khass, ndax màggalu maamam googu mu ñëw représenté.